Déjà daf fi fekkoon une programmation. Ba promoteur yi ñëwee di indi, mën leen def leen ndànk. Je vais retourner à la méthode de Alioune Sarr. On fait des programmations de 3 mois, 3 mois, 3 mois. Donc loolu mooy procédé bi. Maintenant yow nag soo indee pour am date, guy gi indi pour am date, dañuy xool par rapport aux mises, maanaam par rapport ak dayo combat bi, c'est-à-dire lu ñu ci investir. Ku ci ëpp nag investissement, yow yaay moom date bi, mooy critères yi. Donc noonu lay demee. Noonu lay demee donc.
Bon, parce que le 3, drapeau chef de l'État ci la waroon a am.
Ci la waroon am.
Ñu jóge fa bi gars yi demee Ziguinchor ne dañuy dem Ziguinchor tëggi drapeau chef de l'État, Jéeri Ngoone ñëw jël le 3, comme que du am lamb, lamb amul Dakar. Moom mu ne kon mu def concert Youssou Ndour. Gars yi dem nan Ziguinchor. Léegi après ñu ne non, defatuñ ko le 3. Mais équipe nationale, je crois, dafa am fu am na daal benn compétition bu am international. Xaw ma ci région, xaw ma daal sur le plan international, xaw ma fan. Léegi te gars yi génn nañu Dakar, mënatunoo ñëw. Léegi date ban ko waxoon le 18, léegi nag ci la CNG jàpp pour drapeau chef de l'État. Kon Assane perte na le 3, mënul am le 3, mënul am le 18. Te loolu tamit yaakaar naa ne gàllankoor la goo xam bi gars yi Assane demee, gouverneur nee na déet, arène nationale joxe nañ ko ba pare.
Mais nag gis nga, dafa am lu nga xam ni ci biir wax ji man doon naa bëgg Assane def ko.
Muy.
Parce que Assane xam na Malick flexibilité am ak ouverture am. Su fekkee ni moom lu mu waxee noonu la amee, ni dafa jàpp date mu tombeek drapeau chef de l'État, structure bi dina am tuuti diligence, compréhension pour en fait accompagner ko ci benn date.
Accompagner ko.
Waaw, ci lu ma yaakaar, su fekkee ni noonu la demee ci nu mu waxee. Donc su retourner pour waxtaan am wane manifester volonté ni dafa bëgg tëgg làmb jooju, je pense bien que ni su waxtaanee ak Malick, ah, ils vont trouver une solution.
Mais est-ce que CNG amul benn bureau réconciliation?
Non, c'est-à-dire du réconciliation. Ah, as yow.
Waaw, CNG taxaw.
Joué yow joué nga ci ay rôle yu bëri. Je peux citer le cas de Gris Bordeaux kii ba Ama defe naa. Ah, ba mu amee problème, ba ngeen demee.
Waaw, dem toog fële wax régler ji ko.
Voilà, sur la VDN. Waaw, dem régler ji ko. Mais yooyu dafay am.
Waaw, yooyu day am ah.
Yooyu dafay am.
Mais bii bu nu mën a régler la.
Mais ne déglu wax la.
Mais aussi il faut Sowru accepter Assane mën a tëgg.
Bërki démb. Bërki démb.
Juillet.
Bërki démb, les cas ne sont pas les mêmes, mais maanaam acteurs yu mu concerné woon rek ñooy kat, parce que mbër la, promoteur ak manager. Ci ñoom kii combat Reug Reug kii.
Rëg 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 rëg.
Accordé wu nañu.
Réglé nan ko.
Accordé wu nañu.
Waay.
Donc loolu la, c'est-à-dire amul warul am ay position figée.
Figé.
Comprendre nga, ñoom ñëpp Sowru laa di Assane xamante ngeen depuis.
Yàgg nanu.
Assane moom tam wax na ko. Donc tey pour espoir yii nga xam ni, c'est-à-dire làmba leen soxla, ce combat là doit se tenir.
Waay, te dafa war a am.
Maintenant nag ñooñu dañu war a waxtaan.
Waaw, yow bu ñu jàppee juillet nga waxtaan ak sa manager, normalement combat bi war naa mën a ne.
Ñun Père Bécaye amuñ problème mu date.
Waay.
Man boog man xam peut-être tamit bu fekkee wax na ko Sóoru, man Sóoru waxuma lool.
Waay, yow Sowru jo information yegg siwul ci yow.
Mais amuñu problème mu, waaw kay, esiwul si man. Parce que li ñuy wax rek mooy combat da am nu muy demee. Tey jii bu ñëwoon ni mois de juillet la ko mën a tëgg. Mais man Assane am na loo xam te ne daawul jaar ci Sóoru, man lay dégganteel appel.
Waay.
Ba combat bi ñuy wax nee na ma am na face à face boo xam ne Espagne la ko bëgg. Affaire yooyu et cetera. Ma nga ne Assane, loolu taxul ñu jël sa avance. Li ñu yitteel mooy combat bi na am ci mois biñ ko soxlaa. Mais proposition yooyu yëpp yéene la rek. Comprendre bu ko Yàlla dogalee dina am ak yooyu noonu. Parce que ça veut dire que xam nga gars yi bu ñu bëggee mën na lay proposer loo xam te ne sax boo ko accepté ci biir mën na laa gàllankoor. Léegi yooyu yëpp ñun dañ ko wàññi woon coono yooyu noonu.
Waay waay.
Date man maa ko doon forcé. Président CNG dafa taxaw mu may dégg bu fekkee mu ngi seetaan mu ni bu Assane ñëwee mu jox ko date. Yaa ngi dégg kon bu tax Assane taxawee wax fii du lu mu wax Sóoru, man lay waxanteel téléphone te ay audio la. Yaa ngi dégg bu baax. Moo tax bu taxawee wax fii ni daa dem CNG ñu ko ni lii ak lii ak lii, loolu moom damay jàpp ni dafa bëgg émission bi kii, mais wax dëgg fa as ñun amuñ problème, amuñ problème mu date, man am problème boobu.
Waaw, bu soobee Yàlla. Bu soobee Yàlla dinañ ci dellu si.
Parce que combat ku doon bëree chaque année ay deux ay trois, man année yëpp benn combat lay bëree. Kon tamit bu ñëwee ni date boobu buñ sañoon am ñaar, Mais man dama jàpp ni du si côté boobu, ay côté d'attaque yooyu noonu.
Déedéet. Et puis ndogal it dafa ñëw ni Assane waxit ndogal da ah kene.
Nee nañ ndax depuis lors bi ñu waxee loolu ba léegi waxaat nga ci affaire avance beeg yooyu, ndax promoteur bi ñëwaat na wax si ak yéen?
Waaw, mooy bi nga koy taxaw, parce que moom bu date duggul mënul dugal avance. Yaa ngi dégg? Te moom xam na ne bu demee CNG, CNG bi dina dem, parce que dem nañ ba déclarer si affaire yi mu waroon a déclarer, comme tant de temps la du bëgg déclarer CNG. Ma mujj ni que non, déclarer lii CNG. Affaire yooyu pour bëgg lu gën a leer. Yaa ngi dégg? Mu ne mu bind ko kase ni bu demee lii lay déclarer CNG.
CNG.
Mais loolu noonu àggul si président CNG.
Waay.
Kon tamit bu taxawee ni président CNG moo ni amul date wala yooyu noonu, day indi ñaari wax, parce que
Tony
Ma dugalal la critère boobu.
père.
Waaw, Tony amul caaxaan de.
Waaw, non, moo tax ma dugalal la critère boobu.
Moom du lu ma sóoru wax,
Ñaari nit moom suñuy xëccoo date.
Waaw.
man moom laa doon dégganteel.
Ah, le plus offrant ci wàllu organisation moom mooy moom date bi.
Ah. Waaw, mooy moom.
Man daal li ma ci jaaxal ci wax ji te li may daanelee, Assane Ndiaye nee na moom ménagère kii kenn xaju seen diggante.
Waaw. Ah, ay waay lanu yàgg nanu.
Waa léegi nag bu ñu demee ba kii mën a jël ménagère kii mën a jël situation bii. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Am na lu ci nekk. Bo
Waaw, na man nañ ko gën a tuuti âge.
waaw, mun na maat ngeen guy, mais Tony, ci 11 combats yi, kan ak kan nga ci daan à part Tonnerre?
Waaw, boo xoolee tey man bëre sama premier combat maa ngi koy def Thiès, Boy Ndoy. Ma jógee si Boy Ndoy, jógee si Forous, jël si jógee si Forous, jógee si doomu Serif Lo, jógee si doomu Serif Lo, jël dem.
Feu rouge, waaw, ana Feu rouge.
Bi ma jógee jël dem, jël doomu Jalaaw. Bi ma jógee si doomu Jalaaw laa jël Boka bu Parcelle.
Doomu Jalaaw.
Bi ma jógee si Boka jël fils de Sadio. Bi ma jógee si fils de Sadio laa jël Jackson bu Boune. Bi ma jógee si Jackson laa jël bébé Guy gi. Bi ma jógee si bébé Guy gi laa jël Mbaytin Junior. Bi ma jógee si Mbaytin Junior laa jël Tonnerre. Muy 11 combats 11.
Waaw. Yow bébé guy gi nga ko waxoon kii.
Mais dama ko dégg fan yee, mais dama ko dégg fan yee. Loo wax tudd ci Franc,
Loo wax?
laa xaala ci Franc.
Non, da ko war a bàyyi, Franc du moroomam.
Dafa am fu ngeen jaar.
Mais Franc du moroomam.
Maa ngi ñëw. Ay waay sàppali, ñamal ma lii te Yàlla tax. Babacar, ñamal ma lii. Koor gi 2 fan a ci des.
Franc jóge bu mu jógee si lutte simple bi yàggul.
Non, mais na respecté Franc, Franc du moroomam.
Waa léegi est-ce que waa non mais ñàkk ko respecté.
Te ñoom ñëpp ñoo bokkoon benn kii.
Xanaa dafa am foo jaar ak Franc,
Na respecté Franc.
Non, Franc du ñàkk respecté, Franc champion.
dafa am fu ngeen jaar
Non, pas am fu jaar. Franc mosuñu am fu jaar parce que mosuñ bokk ay tournoi yooyu noonu.
wala da nga waaw, mais lan moo tax taay nga ñeme Franc loolu?
Waaw, nooy non, day champion, day champion. Te amaana boo xoolee Franc si ginnaaw tuuti ni la sonal la woon grand yi, ñoon la de guerre, ñoon Eumeu Sène. Kon tamit bu amee benn boy buy ñëw am rêve pour bëreel Franc, loolu ak sant la pour man avancement.
Yow mën nga ci Franc dara tey bu ko Yàlla dogaloon.
Mais rêve ak mën ci moom dara du benn.
Waa kay,
Billaahi wallaahi, fii laa leen koy wax, bëri ña si kaw yëpp bu ñuy seqaloon géew nga xeeb leen.
boo dajoon ak Franc ñu xeeb Franc.
Ñoom ñëpp laa la ñu ne si kaw, dama ne as as as
Non non, nit man laaj bu leer laay laaj, dew ma fenn de.
Waxoon âge buur ngay waxal Fadam.
Man ci maa ngi ci Franc d'ailleurs.
Ah,
Ñëwal ci buur.
Bàyyil âge, âge
as lay wax.
Buur négocier combat bi,
yoonam new ci,
As waxal, may ko mu
waxal ci kii.
âge yoonam
wax ko.
Non, waxal ak buur.
new ci. Man ay wax yu leer laay wax. Dama ni
Waxal ak buur.
Mais
yow Tony Junior bu Jandeer,
Ndax mën ngaa daan Franc.
waaw,
da nga jàpp ni mën nga weer Franc wala da nga gis ci moom ay défaut yoo jàpp ni que war nga ko mën daal? Quel est le problème?
dama leen moo tax dama lay collaborer ñoom ñëpp.
Non, jarta collaborer bu
Non, bu collaborer bu nekk
ankay.
xoolal bal ko collaborer, man nekkal ma ci Franc.
Franc lañ la laaj. Franc lañ ko laaj.
Nu maa leen man bokkuñu, parce que li tax loolu mooy tey ñu bari dañuy sóor tey man bëre Franc dérangé wu ma,
Yaakaar
Lu tax déranger bu la?
parce que dama ko xam te et puis champion la nag, mais ni muy bëree tey dérangé wu ma, d'accord naa.
Loolu lépp lu baax la, xam nañ ko.
Ni muy bëree, xeetu bëreem nga.
Mais man am naa gëm-gëm ni Père Bécaye bu ñu soufflé woon fii ma daan ko, gëm-gëm boobu dafa ne si man.
Yow kon gaa yi jóge lu traditionnel ñëw ci làmb ji ñooñu.
Ñooñu ñëpp ku ñëw ma daan la, parce que am na fu ma jaar ak ñoom.
Ah, Serigne Ndiaye,
Yéey, am na fu ma jaar ak ñoom, ñooñu am
Sané Zambala.
Doudou Sané.
na fu ma jaar ak ñoom. Mais mooy li ma la wax, ñun dañoo nekk xale ba pare gëm ko boole ak liggéey.
Ñooñu mosal nga leen sa bopp.
Waaye
Léegi beneen bi may laaj sàppali, ñu baal ma, jaxasew ma. Laaj bu tegu ci yoon la rek, xëy na dina am tuuti ëffal. Sa diggante ak jam téere yi, yéen ñaar ñi dëkk
Wala moom général Malika fi.
Waaw, général Malika, waneel combat boobu, papa de waneel combat bi.
Jandeer, bàyyil mu daw pam ñu xool ñu mbayaar ko nii nag mën nañ koo mbaar.
Mu ngi nii, combat baa ngi nii.
Sàppali booy bi digganteem ak jam téere lan la?
Dañoo xuloo.
Parce que après combat jam téere bële, mook Tony déggante nañ fi téléphone, jam téere takk ci kawam, yàq ko lu mel ni xeme, te ñoom ñaar ñëpp dëkk Jandeer.
Tooni sëggal xool buur. La
Lan mooy sa problème ak jam téere ak lan moo ko indi? Maa laaj léegi.
jëm teeri ban la numéro 4 wala bu 1 bi daa jubóo ak Tony.
Asalaamaaleykum. Jam téere bu Kayar, bu Kayar 1, lu xew? Lan la lu xew Tony sa diggante ak jam téere?
waaw, mooy li may wax rek, jamteer yi suñu grand la.
Ah, grand boo xam ne respecté woo ko.
Bu ñu bëggee làmb moom moo da cee joué quoi.
Bàyyi rek sàppali.
Amul lu ñuy jotee ak moom, parce que mooy li ma la wax rek, ñun dañoo dafa ne di xeex côté Kayar bi, ñun ñu xeex côté Abdourahmane Ndiaye Falang, côté Jandeer bi.
Tony, seen diggante am na problème wala nga bëgg ma gën a leeral?
Non, man kay bu dee pip moo jëm teeri.
Dama la ni man gisuma ci problème, mais détail supporter laa dul yéeg.
Laa ilaaha illallah, taf rek.
Yow ak jam téere am na problème Parce que Jam Teeri combat am bii passé ba nga ñëwee stade dañu la dàq ci cumukaay Jam Teeri.
Alors rek
Mi yow.
Dañ ko dàq ci mi kay jëm téeri.
Non, man yow tamit man la France 24. Man ay xibaar yu leer la.
Lu garaaw ah.
Jëm téeri dañ laa dàq fu
Dañ la dàq ci cumukaayu Jam Teeri. Babacar, bàyyil ma làmb ji te déglu lii. Dañ ko dàq cumukaayu Jam Teeri arène nationale.
Non, boy bi ni mu daanee ba général Malika.
am na lu gën a garaaw loolu.
Lu xew?
Kii warta ñëw ci mi kay jëm téeri ñu koy dàq.
Waaw, ba pare nga ne amul problème. Y'a problème.
Ah bon?
Asbegaay mooy li ñuy wax rek, ñun ay xale lañu ci
Waaw, lan la?
Bàyyil bekkaay yi ja Tony, xale nga.
làmb. Non, yéen ñaar ñemewu ma leen ko moo
Déedéet, wax ji na leer.
comme guy gi ngeen song mënu ci yéen dara, bàyyi ma
Bi nga ñëwee ca làmb ja
Mais Tony,
damay bañ a jum.
dañ la non mais tontu wax ji.
non, waxal waxal rek, pourquoi ñu dàqale ci cumikaay bi?
Dañ la dàq ci cumukaay Jam Teeri.
Waaw, mais mooy li ma la wax rek, xam nga encadrement de mbër di mystique.
Sa mag la, yéen a bokk lépp bu ñu dugal.
Tey
Booy bul
Non, sa yoon new
man nga am noo ñëwee parce que
nag yow ñoo ngi ñëw.
yow moom maa ngi ñëw sa diggante ak Eumeu Sène Junior bi nga xam ne jubóo ak moom ak ñeneen ñi.
Bàyyil faram, bàyyil mu tontu lii. Léegi bi nga ñëwee ñu dàq la, la moo tax ñu dàq la?
As mooy li ma la wax, jamteer yi ba si semaine combat bi mu war a bëre ak général Malika ñu ngi déggante téléphone.
Waaw.
Yaa ngi may dégg bu baax. Jamteer yi sama grand la, mais tey bi ma ñëwee ñëw naa ba si moom waxta ak moom. Yaa ngi dégg, ñàkk si bisu combat bi.
Ci bisu combat bi, ci géew bi.
Waaw, ñàkk affaire supporter nag, affaire supporter la, du ma si détail. Mais moom wax dëgg fa wonuma lu tax ma ne kii daf ma mere quoi. Waaw, mais nag ku ne sañ nga bu nit jubee nga ba ma ku ne sañ nga ko, mais moom defu ko.
Bi nga ko oowee téléphone lu mu la wax?
Non, jotuñu déggante téléphone.
Après le combat.
Jotuñu déggante téléphone ba tey jii dégguñu téléphone.
Moom dafa njortoon ni que da nga am relation ak général Malika te moom boobu moom muy préparé combat dëkk Jandeer
Waaw, mais général Malika, man
Mais kii daan na général Malika.
nga dëkk Jandeer.
général Malika mënuñu am relation parce que kuy bëre ak moom deux fois mënuma am moom relation. Man ak moom fu mu dajee dër bi la. Bi ma koy jëkk daan 82 kilos laa doon peese. Ma dem ba yéeg poids lourd fekkaat ko fi mu méttiwaat. Kooku naka laa mën a amee relation ak moom?
Kon léegi la moo tax yaa jëm ci yéen yi bi loolu jàllee mun leen diggante téléphone allo defar diggante bi.
Waaw, moo tax
Waaw.
man amu problème parce que man bu fekkoon man dafa ma tooñ jëm téer yi dama koy woo téléphone ni ko waa mais champion lan la. Mais mooy li ma la wax, man problème bi bëgguma si sax di dugg parce que boo xoolee man ba affaire supporter.
Mais daf la damal xef. Waa Kayar dañ la damal xef.
Waaw, waa Kayar bu ñu defee loolu, man bi mu paree man dama ni dama jàpp parce que jëmteer yi champion la, war na mën a daanu. Yàgg na bëree te man gisuma di daan, yàgg na bëree gisuma daanu. Sëñ dégg kon bu combat amee détail mënul ñàkk. Man dëgg la, Malika laay préparé, fa laay waajee, mais waruñ am xaar ma siggi wala tamit parce que man même bu may kii parce que bokkuñu secteur.
Ah cam.
Man général Malika fu ñu dajee si làmb day miti, dañuy xoof. Xam nga ba semaine bi war a bëre général ñu ngi déggante. Mais affaire supporter bi yooyu amee as bégaay as bi loolu amee man dama ñëw
Gars yi rek ñu doon dugg ci fee, ñu dugg ci fee.
Ah
ma ni comme jëmteer yi futur champion.
Balla Gaye la dëgg guy gi Sa Kajoor ñoo dugg ci fii rek.
Te moom mooy référence du Jandeer, mooy magu Jandeer.
Gars yi la rek.
Waaw.
Xaaral man maa yëkkati sama téléphone woo ko maintes fois décroché wu ma.
Mais nag bu doon sa grand la bi combat bi
Waaw
Non, déglu
jeex.
Sapali déglul.
si mu ngi ci, mu ngi ci.
waaw.
Maintes fois mu ñëw ki ne baax nu leeral li nga ne maintes
man maa
Acca, waaw, acca.
fois da nga ko woo jëlu la.
waaw dama ko woo maintes fois jëluma 3 jours 2 jours parce que ma jàpp ni mbër bu
Ba defee sa plateau bi jaaxal la.
Ñu ñoo demoon Màkka nag bu leen ko fàtte.
jóge si préparation, mbër bu jóge si préparation ak combat ni mu méttee peut-être du tal téléphone yooyu noonu quoi.
Waaw. Waaw. C'est ça.
Mais après man li ma gën a gëm man mooy da wax naa ko benn wax parce que mënu ma ko wax si internet yi di nga bañ fii. Jamteer yi sama grand la, mais tey man bu fekkee dafa am lu supporter yi di wax moom mu jël loolu mbubawoo ko, man xàmmeetuma jamteer yi. Is yaa ngi dégg? Parce que moom supporter yi mënuñu wax loolu. Tey man jamteer yi ma koy woo jëlul téléphone bi, mais dérangé wu ma. Bi ñu Jandeer prédiction bi mu ñëwee invité ñu CSM bi ma ñëwee man jamteer bi ma ko nuyoo bakken la ma fayee, mais teewul man
Jandeer tas na. Jandeer tas na de sàppali.
Ah donc ko
amul lu may xaar,
Ay daay
nuyu mu fay la bakkan.
amul lu may xaar ak jamteer parce que sama grand la.
ah yow koy waxal.
Mais bu fekkoon dama def lu tax ma koy wax, wallaahi amu problème, man amu problème.
Mais Tony, xam nga yow nag da ngeen am intérêt.
Ki ne Baba dafa am question, xaaral tuuti waay Baba.
Da ngeen am damay non damay kii ci rek, damay suruxal lii rek mu kii la.
Baba.
Da ngeen am intérêt nu yeneen gox yi booloo, surtout yéen a Jandeer. Ablaye Jaxate moo fa nekk vraiment di def liggéey bu am bu mucc ayib, mu ngi tëgg, mu ngi leen di jéem a génne, mais donc xuloo xajul seen diggante. Vous êtes des champions.
Champion yi jënd
Non, déglu rek ma wax la, vous êtes des champions. Booy bi mooy seen tête de file, mooy tête de file, c'est-à-dire lu mu leen def nangu leen ngeen dem ànd ak moom parce que seen njëriñ la.
mooy lépp, moo ñu def bañuñu ko,
Man daal loolu laa lay conseiller, c'est-à-dire yow buñ la dégg ci loolu, kenn mësu leen dégg ci loolu.
du am sax.
Voilà, donc da ngeen di ressaisir waat, xam nga ngeen ànd defaraat bloc bi parce que làmb mu wuy si ne leen.
Mooy jëndeer dafa xat. Jëndeer man yàgg naa ma toog wax ma leen ni bis buñ booloo woon benn un an dañuy tëj làmb.
Maa la wax loolu.
Ayca, ki ne question bi lan la?
Question bi ci liñ doon wax la, parce que dañ ne li tax ñu mere ko mooy dañ ne jàppale ko ci combat bi, jàppale ko ci communication combat bi, ne nañ loolu lañ la mere.
Waaw.
Ñii commenté ni ci waaw, jàppale ko ci combat bi, jàppale ko ci communication combat bi,
Jàppale wu ko ci contact, jàppale wu ko ci communication, wane ni que moom la faral en tant que doomi Jandeer.
loolu lañ
Loo tontu ci loolu?
Waaw, loolu moom mooy li may wax, dañuy dem seeti ak kii yi passé.
Mais guy gi yow naanoo ci ataaya ji de.
Musu man combat bi maa.
Guy gi daa wóolu kenn.
Asbekaay, combat bi maa ëpp lu ma ko jaay man si mbëri, si jour, si mbëri yi nga xam ne ñu ngi fi wala si ñi nga xam ne man sut siti dama wonoon Jandeer Production moo doon ebal ay site muy ñëw. Man amul fu muy tudd te du ma ñaanal Jam Teeri ndam. Si ay dégg amul.
Waaw, fii lu ngeen di wax nii.
Mais
Bii lañ ko dàqee ci mu
Non, du bii moo Ahmed Dem la quoi. Waaw, moo Ahmed Dem la, bii moom moo daan. Yaa ngi dégg, bi ñu demee noonu man.